وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli di selmal ci yonant bu tedd bi di Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñuy fas yéene soobu ci lu ñu dégmaloon, muy jéem a leeral yenn ci ay saar yoo xamante ni ñu ëpp ci jullit ñi Yàlla xewale na leen ñu mokkal ko, te moom sax lañuy ëpp lu ñuy jàng ci seeni ay julli. Mu nekk nag loo xamante ni lu yell la ñu xam lan lay wundu, lan lay tekki. Waaye laata ñuy tàmbale leeral rek benn tomb, muy ni firi bi ñuy firi yile aaye te ñoo mbébét mu nekk lu diggu doomu, bañ a nekk loo xamante ni dañ koy yaatal, ndax jubluwaay bi nekkul lenn lu dul ñu xam lu arab yi di tuddee almaana al ijmaali, moo ni mbir mi boo ko doon tënk rek lu muy tekki, bañ a nag dugg ci faram fàcce yeeg yu demee noonu. Lu ñu bëgg mooy ni ki koy jàng daal, laay ji mu jàng mu xam lu muy tekki, xam li mu wundu ci ay maana, ba julleem wala jàngam alquran mun a nekk loo xamante ni lu koy njëriñ la. Saar yu njëkk nag bi nga xamante ni moom lañu fas yéene leeral mooy saar woowee ñu dàkkantale suratul fatiha, mooy fatiha. Saar woowee mu ngi wàcci avant yonent bi alayhi salaam di gàddaay jóge Makka dem Madina. Loolu gën a wér ci waxu boroom xam-xam yi. Li tax nag ñu wax ni jamono jooju ci la wàcc moom saar wi de, ay mbir yu bari ñoo koy firndeel. Bokk na rek ci mbir yu koy firndeel moo ni Yàlla dafa wax ci beneen saar bu ñu tuddee sootul Xijr. Yàlla wax foofu di wax ak yonantaam ne ko: wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal quran al azim. Yàlla ne yonante bi, maa ngi géñ ni bokk na ci xewal yuñ la jox yow Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy sab'an mathani, mooy ñeenti juróom-ñaari aaya yoo xamante ni dañ leen di baamtu, dina ñëw ci kalam luy loolu lu muy tekki. Wal quran al azim, ñoo la jox tamit xewale la alquran bu màgg boobee. Te loolu yonent bi ba mu koy firi dafa ne lu ci Yàlla namm mooy alfatiha. Te laaya boobee di wax ni yonent bi Yàlla xewale na ko sab'al mathani, mooy juróom-ñaari aaya yooyo ñuy bamtu. Saar woowee amul werente ci boroom xam-xam yi ni saar woowee Yàlla mu ngi ko wàccee jamono yi yonent bi nekkee Makka, laata muy gàddaay jóge Makka dem Medina.
Te ci biir saar wi tudd nañ ci Fatiha. Loolu lu muy leeral moo ni Fatiha boobee wàccoon na ba pare. Beneen mbir buy leeral ni moom saar wi de wàccoon na ci yonant bi laata muy jóge Makka di dem Medina, moo ni ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla subhanahu wa taala mu ngi faratal lii di julli jamono ji nga xamante ni yonant bi nekkoon na Makka, jógegul Makka dem Medina. Te nag ci taarix, ci histoire islam, xamuñu julli boo xamante ni amul Fatiha. Loolu xamee wuñ ko loolu. Kon lu muy tekki mooy ni saar wi amoon na, wàccoon na laata muy jóge Makka di dem Medina moom alayhi salaatu wassalaam. Saar wi nag bëri na ay tur, te boroom xam-xamu islaam yi dañuy wax ni benn mbir bu bari ay dàkkantale ci turi ay tur, loolu lu muy tekki mooy am solo gi mu am solo. Looloo tax Yàlla am ay tur yu baree bare, yonent bi am ay tur yu baree bare. Même mbir yi nga xamante ni ñu ngi koy dundee wala di dund ak ñoom, lu ci am solo rek da ngay fekk mu am ay dàkkantal yu baree bare, ay tur yu baree bare. Saar wi nag solom dafa jéggi dayoo, moo tax mu am ay dàkkantal, ay tur yu baree bare. Tur yooyu nag dañ ciy lim yenn rek. Bokk na ci moom dañ koy tuddee alfatiha, muy fatiha. Fatiha nag mooy li ñu ubbee benn mbir. Moom la li tax ñu tuddee ko fatiha, parce que saxaaba yi ba ñuy dajale alquran moom la ñu tàmbalee kaamilu alquran bi, moom lañ ko ubbee. Tey jii boo jëloon sa kaamilu alquran di jàng, saar yu ngay njëkk a daj mooy alfatiha, mooy saar wi le. Di tax ñu tuddee ko noonu donc mooy ni moom la ñu ubbee alquran wi le. Waaye li tax ñu tuddee ko noonu tamit mooy ni booy julli moom ngay tàmbalee sa julli ci li ngay jàng ci alquran, moom ngay tàmbalee sa julli ci li ngay jàngee ci alquran. Bokk na tamit ci turam yi ñu tuddee ko ummul kitaab, Ummu alquran, mooy ndeyu téere wi le, ndeyu alquran. Li tax nag ñu tuddee ko noonu, yonante bi alayhi salaam moom moo wax ci ab xadiis mu ne: la salaata liman lam yaqra bi ummi alquran, wa fi riwaaya la salaata liman lam yaqra bi ummi alkitab. Yonante moo ni ki nga xamante ni mu ngi julli te jàngul lu ñu tuddee ummul kitaab, mu namm ci fatiha, kooku amul julli. Ci beneen nettalin mu ne kii julli te jàngul ummul kitaab, ndeyu téere wile, kooku amul julli. Ah, li tax na ñu tuddee ko ndeyu téere wi wala ndeyu alquran mooy ni bu ñu settantalee alquran, jàngaleem yu mag yépp, jàngaleem yu mag yépp ak li tax mu jóg moom alquran, yooyu yépp Yàlla da ko dëxañ ci wile saar. Yàlla da ko dëxañ ci wile saar. Mooy ni nit ki mën nga delloo bépp jàngale bu rot ci yeneen saaru alquran yi, muy 100 ak lu teg, yooyu yëpp mën nga ko delloo ci al fatiha. Fatiha da koo ëmb, ŋànk ko ci biiram. Te nag li nga xamante ni moom mooy cosaanu benn mbir mu ŋànk yeneen banqaas yi, arab da koy dàkkantele ne moom mooy ndeyu yooyu mbir. Ci loole la ñu tuddee fatiha ndeyu quran, ndaxte jàngale yi nekkan ci suratul Baqara, Ali Imran, Nisa, Maida, An'am, Araf, Anfal, Tawba yu demee noonu ba ci naasi, njàngale yooyu yëpp mën nga ko delloo, utal ko ab ndëslaay ak cosaan ci fatiha. Bokk na ci turam yi, comme li jiitu woon, ñu koy tuddee as-sab' al-mathani, Sabaa ndaxte juróom-ñaari aaya la. Loolu gën a lënk ci waxu boroom xam-xam yi. Am nañu ci woote sax ni dëppoo la, ndaxte ñi ci wuute ñu néew a néew la ba nga xamante ni mën ne ne dëppoo la. Muy juróom-ñaari aaya. Di masaani. Masaani buñ ko waxee, dañ ko tuddee masaani. Masaani mooy ne loo xamante ni dañ koy bamtu, ndaxte saar wi danga koy bamtu ci rakka boo julli, danga koy bamtu. Loolu ak waxin la wala boog ak gisin la ci li tax ñu tuddee comme saba masaani, juróom-ñaar al masaani. Ñenn ñu ne masaani mooy lan? Mooy ni juróom-ñaari laaya yoo xam ne dañ koy bamtu ci bépp rakk. Ñeneen ñi ne dañ ko tuddee juróom-ñaari masaani parce que boo ko jàngee ba pare moom ci biir julli, danga ciy toftale beneen mbir, mooy yeneen i laaya wala yeneen i saar, mu nekk masaani, mu nekk ñaar, moom mu nekk benn ak bi nga ciy teg, mooy ni dafay laaj beneen mbir boo ciy teg. Ala kulli xaal, bokk na ci turam yi ñu tudde ko sab'al mathani. Yonent bi dafay nettali ci benn xadis qudsi, mooy xadis boo xamante ni Yàlla moo ko wax pour leeral rek ni juróom-ñaari aaya la. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax foofee mu ne qasamtu salaata nisfayni. Mu ne lii di as-salaa, salaa buñ ko waxee ci cosaan muy julli, mais fii lu muy tekki mooy lan? Mooy fatiha. Mu ne daal dama ko diviser, xaaj ko ñaari xaaj. Bayni wa bayna abdi, sama diggante man ak sama jaam, mooy sama jaam bi koy jàng. Nisfuha lii wa nisfuha li abdi, genn wàll gi man maa ko moom, genn wàll gi jaam bee ko moom, mooy fatiha. Wali abdi ma saal, sama jaam nag li ma ñaan ci biir fatiha dinaa ko ko may. Mu ne yaqulu al abd alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne jaam bi buy jàng day wax alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne bu waxee loolu, fa aqul, man ma wax, man borom bi, hamadani abdi, sama jaam bi sant na ma. Fa ida qaala al abdu, loolu Yàlla moo ko moom, donc loolu sant goy sant Yàlla la, loolu Yàlla ko moom benn. Fa ida qaala al abdu arrahman arrahim, mu ne jaam bi bu waxee arrahman arrahim, yaqulu Allah athna alayya abdi, sama jaam bi de bàkk na ma. Loolu tamit Yàlla moo ko moom, Yàlla ngay bàkk. Wa ida qaala al abdu alay maliki yawmi ddin, mu ne jaam bi waxee maliki yawmi ddin, Yàlla ne majjadani abdi, jaam bi de màggal na ma, màggal na ma. Mu ne loolu tamit Yàlla moo ko moom. Wa ida qaala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla daal ne haada, qaala Allahu haada bayni wa bayna abdi, lii Yàlla jaam bi ñoo ko moom. Iyyaka na'budu, Yàlla moo ko moom, yow rek la ñuy jaamu. Wa iyyaka nasta'inu, loolu jaam bee ko moom, parce que ak xam la mu ñaan wallu ak dimbal boromam. Donc Yàlla am na ñeent ñetti aaya ak genn wàll, commencé ci alhamdulillah ba iyyaka na'budu, loolu Yàlla ko moom, muy ñetti laaya ak genn wàll. Wa ida qaala ihdina sirata almustaqim, muy benn, sirata alladina an'amta alayhim, muy ñaar, gayri almaghdubi alayhim wala dallin, muy ñett. Yàlla bu boobaa ne haulai li abdi, yii moom jàmbee ko moom, wa li abdi ma saal, li mu ma ñaan nag ci biir loolu laaya yooyu dina ko ko may. Donc bu ñu xoolee ñett la ñu njëkk am, ñetti laaya yoo xam Yàllaa ko moom, ak benn boo xamante ni Yàlla moo ko moom ak jaam bi, lenn li Yàllaa ko moom, benn bi jaam bi, ak ñett yoo xamante ni jaam bee ko moom, muy juróom-ñaar.
Muy juróom-ñaari allaay ay aaya. Li ñu war a xam nag tamit mooy ni saar wi saar wu tënku la ci ay baat bu gàtt la daal, waaye nag ay ngëneel yu bare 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 moo ci rot. Ngëneelam ñëw na ci ay aaya wala ay ahadis yu bare bare yuy tegtale gëneel gi mu am moom la saar wi de. Bokk na ci liy firndeel gëneelu saar wi de mooy xadiisu Ibnu Abbas bi ñëwoon ci Saxiix Muslim, muy wax ni: baynama Jibril qaacidun inda annabi sallallahu alayhi wa sallam sami'a naqiidan min fawqihi. Mu ne benn bis daal Jibril dafa toogoon nekk ak yonant bi alayhi salaatu wasalaam, jékki-jékki dégg benn bunt buy ubbeeku, benn bruit buy jógee ci benn bunt, mais nag mu ngi nekk ci kawam, féete ka kaw, bruit benn bunt bu ko féetee kaw di ubbeeku def benn bruit. Fa rafaa rasahu, mu yëkkati boppam, fa qaala: hada baabun min alsamaai futiha alyawm lam tuftax qattun. Mu ne ko, mu ne Jibril ne yonent bi: lii de ak bunt la bu nekk ci kaw asamaan bu ñu ubbi tey jiile te musuñu ko ubbi nag. Lam tuftax qattun illa al yawm, musuñu ko ubbi lu dul tey jiile. Fa nazala minhu malakun, bunt wi nag bañ ko ubbee am benn malaaka bu ci génn wàcc. Fa qaala: hada malakun nazala ila al ard. Jibril ne yonent: kii de ak malaaka la bu wàcc jóge ci lasam asamaan ñëw nag ci kaw suuf. Lam yanzil qattun illa al yawm, te moom it musul wàcc ñëw ci kaw suuf. Fa sallama, malaaka bi ba mu wàccee mu daal di nuyoo. Wa qaala: abshir, muy wax ak yonent bi nag ne ko: abshir bi nuurayni utiitahuma lam yutahuma nabiyun qablak. Mu ne ko bégal ci ñaari leer yoo xamante ni dañ la ko jox, amul benn yonante wala jiitu woon boo xamante ni mas nañ ko jox lu ni mel. Fatihatul kitaab bu ci jiitu mooy fatiha bi nekk ci alquran, wa xawaatimu surati albaqara, ak laaya yu mujje ci surati albaqara. Lan taqra'a bi xarfin minhuma illa u'titahu. Mu ne ko nag doo jàng benn xaraf araf ci fatiha wala ci laaya yu mujje ci surati albaqara lu dul ni dinañ la jox loolee. Loolu lu muy teg, doo jàng benn xaraf, soit mu nekk maanaa bi benn araf boo jàng rek, moo xam alif la ci fatiha, moo xam baa la, lu dul ni rek dinañ la fay ak payoor ci loolee, bindal la ci tuyaaba. Wala boog doo jàng benn baat ci fatiha wala ci laaya yu mujj ci suratul baqara lu dul ni Yàlla dina la ci bindal tuyaaba. Wala boog doo ci jàng benn laaya ci laaya yu nekk ci fatiha wala laaya yu nekk ci mujjantalu suratul baqara lu dul ni Yàlla dina la ci bindal tuyaaba. Bu nekkee ak ñaan la, dina ko nangu. Bu nekkee ak bàkk koy bàkk borom bi ak sant goo koy sant, Yàlla dina la ci bindal tuyaaba. Ba tey bokk na ci li firndeel màggaayu saar wi de mooy xadiisu Abi Saïd al Mualla bi nekk ci Buxaari. Abu Saïd al Mualla dafay wax mu ni: marra bi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa ana usalli. Mu ne yonent bi daf ma romb fekk may julli. Fa daani fa lam aati xatta sallaytu thumma aataytu. Mu ne yonent bi romb mu may julli, mu wooma, man nag wuyuwuma ko ba ma paree julli, ma daa di dem nag wuyu ko. Fa qaala: ma manaaka an tatiya? Yonent bi ne ko: lan moo la tere woon nga wuyu ma ba ma la woowee? Fa qultu: kuntu usalli. Ma ne ko: ah, dama doon julli moo tax wuyuwuma la. Fa qaala: alam yaqul Alam yaqul illahu ya ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli. Mu ne Yàlla xanaa waxu leen ci Alquran ni yéen ñi gëm, ay yéen ñi gëm, wuyu leen Yàlla ak yonantaam, ida daakum, buñ leen woowee. Summa qaal, ginnaaw gi yonante bi wax ne ko: Ala uallimuk a'zama suratin fi alquran? Ndax duma la jàngal, xamal la saar wi gën a màgg ci Alquran, qabla an axruja min almasjid, balaa may génn jàkka yi? Yonent bi wax ko loolu. Après yonent bi daal di dem. Mu ne fa dahaba annabiyu sallallahu alayhi wa sallam li yaxruja. Ba yonent bi paree li muy def, yonent bi nag di waaj a génn, di génn. Fa dahaba annabiyu sallallahu alayhi wa sallam li yaxruja min almasjid fa zakkartuhu. Mu ne yonent bi génn nag di dem, di bëgg a génn jàkka ji, ma fàttali ko li ma waxoon, li ma digoon, mu ne dina ma jàngal saar wi gën a màgg ci Alquran. Fa qaala, yonent bi ne ma mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Moom mooy saar woowee di alhamdulillahi rabbil alamin, muy Fatiha. Hiya sab'u mathani, moom mooy sab'u mathani bi Yàlla tuddoon ci Alquran ne joxoon na ma ko. Hiya sab'u mathani wal quranu al azim, moom mooy Alquran al azim, mooy Alquran bu màgg bi, alladi utituhu, bi nga xamante ni moom la ma Yàlla jox, jagleel ma ko. Ba tey bokk na ci li wane màggaayu ak tolluwaayu ak ngëneelu saar wii de, mooy xadiisu Abi Saïd al Xudri. Abi Saïd dafa ne: kunna fi masirina fa nazalna wa jaat jaariyatun fa qaalat. Mu ne dañ doon tukki, ñoom saxaaba yi ñuy tukki ba ñëw dal nag benn bërëb, wàcc ci benn bërëb dal fa. Am benn xale wu jigéen bu ñëw fekk leen foofee, daal di leen wax: inna sayyid al hayy salim. Ah, ne suñu dëkk wi de, suñu xur wi, suñu dëkk wi, njiit wi dafa am lu ko matt, mooy jiit moo ko matt. Wa inna nafarana gayabun, te suñu góor yi fi nekk ni nekkuñu fi, dañoo génn. Fa hal minkum raqin, ndax am nga ci yéen, am ngeen ci yéen ku mën a mocc? Mu ne fa qaama maaha rajulun ma kunna nabinahu bi ruqyatin. Mu ne am benn ci ñun, kenn góor, benn góor ci ñun daal di jóg, benn waaye daal di jóg daal ànd ak moom. Mu nekk te kookee jóg ànd ak moom, ku jigéen ki, ñun xamee wuñ ko woon ak mocc. Fa raqa fa baraa, mu daal di mocc waa ji, muy njiit wooweele jiit mat. Fa baraa, mu daal di wér ci saasi. Fa amara lahu bi 30 shaa, njiit wi daal di koy fay lu tolloog 30 ay gàtt, muy xar wala bëy. Wa saqaana labanan, mu daal di ñuy nandal lii di ak meew gi ñu rat ci gàtt yooyo. Fa lamma rajaa qulna lahu, ba waa ji ñibbisee, waa ji demoon pour mocc, ba mu ñëwaatee ci ñun, ñu ne ko: akunta tuxsinu ruqyatan aw akunta tarqi? Ne ko: yow ndax da nga musoon xamoon lii di mën di mocc, ndax da nga xamoon mocc wala lan la? Qaala laa, mu ne leen déedéet, ma raqaytu illa bi ummil kitaab, man de moccuma ko lu dul ci ak Fatiha rek laa jàng, loolu rek laa xam. Qulna laa tuxdisu shay'an, boobee ñu dëppoon ak ñu daal du ñu def dara, mooy ci lii ñu ko jox fay ko, duñ ci def dara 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 le feek delluwuñu ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam ba mu xamal ñu lan lañ ci war a def. Lii mooy taxawaayu jullit. Lépp looy wax ci wala nga koy def, Ci mbirub diine wala aduna, delloo ko ci jàngale yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne fa lamma qadimna al madina zakarnaahu li nabi. Ba ñu dellu see nag Medina, ñu xabaare loolu yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Yonant bi daal di koy daal leen tontu ne wa ma kaana yudrihi annaha ruqya. Moom nan la xamee ni moom lii mooy ni fatiha bi ruqya la ak mocc la? Nan la ko xamee? Ci beneen nettalin da koy wax ni wax na dëgg kat, fatiha ak mocc la. Lii yenn la ci ngëneelu saar wi le. Xam naa ñu yem fii pour bañ a guddal, parce que dañuy bëgg di ko tënk rek ngir ñin ñi mën ci di ci jëriñu. Fii wak ngoon incha allah ñu defaat beneen firi yenn laay jiitu. Chaque jour rek ñuy dem bu ñu dépassé lii di 20 minute, wala boog bu demee ba xabaabal bu mu dépassé lii di 30 minute, ñu yem ci fii ba fi wak ngoon incha allah ñu yeggali beneen bind, beneen taxawaay ci fatiha bi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dëgëral làmmiñ yi, li ñuy wax mu jariñ ñu ñi ñu koy wax, waaye jariñ tamit suñu mbokk jullit ñu, waaye jariñ sax doomu aadama yépp, bi nit ñi mën ci génneeku delluwaat ci diine Yàlla wi, delluwaat ci téere Yàlla wi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.